Dem ji jël sama kër doom di fa dëkk. Loolu du jom.
Ah mais aji, dama lay wax benn affaire. Loolu yaa ko fa sëy te yaa ko fa xaar. Yaa ngi dégg? Sa ndey la ko liggéeyal ci sa kër baay. Yaa ngi dégg? Ñaata ñaata jeeg ñoo fi sëy, seen jëkkër bàyyi leen ak bant, defalu leen dara. Tey sa liggéeyu ndey moo la wallu, sa jëkkër dëddu àdduna, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaree ko àjjana. Bàyyi la ci kër nga nekk ci jàmm ak ci salaam, bàyyi la ak héritage bu dul jeex. Loolu bul ko xool, demal nga dëkk ci sa kër doom, lew na la doom, yaa ëmboon 9 mois, tubaarikàlla.
Ay rek may luye chaque weer, chaque weer ma dugal ko ci banque moo gën.
Benn fan ñëw mu xaw laa rey. Boo fa dëkkee war nga faa dëkk, boo fa dëkkul war nga faa dëkk di. Voilà.
Dëgg la.
Ah, loolu la di. Boo fa dëkkee war nga faa dëkk, boo fa dëkkul war nga faa dëkk, tubaarikàlla macha Allah. Demal nga dëkk ba mu neex, loolu nit da cee mën dara.
Ah, te ma bàyyi rek bu ñu dem këram gënul.
Ah, bu dee moom am na kër kay, demal këram.
Man moom leen xam naa ko, man duma sëyal kenn kër famille, xalaatuma ko. Man 3 mois laa tàmm, man dama tàmm dëkk man keese.
Non, famille dafa nekk loo xamante ne genre munoo éviter problème kër famille. Ala kulli àlli ay petit détail dafay am. Bu dee sa Bu dee sa jëkkër mën na ko.
Man duma dëkk. Bu ma lekkul, bu ma naanu sax, je suis seule moo ma gënal.
Bu dee sa jëkkër, am na ay góor yoo xamante ne nekkul dañoo bon, mais bugguñu seen jabar sori seen waa kër. Yaa ngi dégg? Dangay wax ak moom ci njekk, ñaan ko te Yàlla rek tax. Bu la ko nangulee nga dem nga nekk ci këram. Bu la ko mayee nag, mu jëlal la appartement fi nga bëgg, nga dem dëkk foofu. Jàmm na ñooy Sénégal jëm kanam. Man daal lenn laa bëgg.
Est-ce que duma yóbbu may dem di ñëw?
Ah, loolu de boo ko defee
lépp mën a ne de.
Mel ne Bougane Gueye Dany ni mu defoon moomi Dany sa waa ji.
Waay, sama waa ji ma nga ne yal na yoo xamee sedd kooku ak a gore.
Laay yow xoolal Aji Maas, yow ci kooku rek nga war a xool. Tubaari
Ko koy référence de, dund ci dignité, dee ci dignité.
Te xam ne 50% sénégalais yi, yow loo def ñu bal la ko.
kenn xamalu ko dara.
Xam nga lu tax? Li nga bëgg moomi Dany ak li nga bëgg Cheikh Abdou Karim Mbacké.
Pire.
50% ci sénégalais yi nag, yow loo def ñu bal la ko, loo def ñu ne aji moo tey. Yaa ngi dégg? Loo mënti def, loo mënti wax, boo taalee sa live wax ay bal loo xamante ne sax yow procureur di ko sax dalaa bëggal. Xam nga loolu, procureur di ko sax xam naa ne dalay seetaan ndax dalaa bëgg. Yow yaa bëggaabal, yow yaa nekk bëgg.
Ambiance rek.
Ambiance nga xam.
Mais malheureusement léegi nit ñi bëggatuñu bonheur. Bu nekkee ci bonheur dañ lay déstabiliser à tous les moyens nag. C'est du jamais vu.
Mais yow yaa xam sa bopp, xam fi ngay teg sa tànk. Xam fi ngay xam sa bopp, xam fi ngay teg sa tànk. Man Dubaay bi ma dëkk, dama xam sama bopp, xam fi may teg sama tànk. Détail doo ma dégg mukk nit di wax Duba dara Dubaay di ci dugal jéeg bi di jëkkëram nopp, tubaarikàlla macha Allah.
Dëgg la de, set wicc.
Man kenn du ma yeb ci digg Dubaay. Loolu xam nga lan moo koy maye? Classe ak personnalité. TikTok ndax day suul ndaanaan.
Day suul ndaanaan parce que Seydina Muhammad.
Waaye Ku wéet xam kuy sa baay. Yow sa jëkkër namul dara, Aji Maas.
Lu ne la ma defal.
Macha Allah.
Même bu dul loolu sax de, xam nga man lan moo ma si gën a neex? Yërmande, compréhension ak li nga xamante ni macha Allah mooy moom xoolul dara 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 lu négatif.
Très bien. Lu positif rek lay xool ci yow. Mais loolu ku la bëgg rek moo la ko mën a, ku la bëgg rek moo mën a xool.
Boo waxee Dafa naa ma tu es né magnifique et tu mourras magnifique. Rien au monde mënta fexe lu ma déstabiliser wala lu ma tax ma reculer wala ni ma meloon ak yow, dara du tax ma mel kook yow jusqu'à nos jours laa lay wax.
Dëgg la, dëgg la. Non, fi nga nekk nii bu ko bàyyi. Yaa ngi dégg? Toogal nga jàpp sa ñàmbur. Man de benn xarit laa am.
Est-ce que te da leen xamal naa la ko fii di ko xamal sénégalais li ma weesu laay jooy.
Mais lii ci sunu kanam nii, ah, macha Allah, ca kaw ca kanam ci lu baax. Parce que dama focus, xam nga dama ibbi showroom, showroom bi def bruit.
Dëgg la.
Ma jógee ci showroom, macha Allah, di def benn innovation. Innovation bi mooy même bu ma indee lu nga xamante ni sax sénégalais yi neexu leen, ñoom dinañ ñëw ngir jàppale ma.
Loolu laa lay wax ne la sénégalais yi dañ laa bëgg te bëggee wuñ la dara. Lu Aji Maas def ñu ne la aji moo tay. Aji, da nga am lu rëy ci sénégalais yi nag. Nga am lu rëy ci sénégalais yi. Noonu la. Bàyyi leen ba aji wàcc ñu wax ci la 11 bi.
Luy loolu?
Non, du dara. Waa tim bi laay waxal nii. Le 11 dañoo am xew di aji. Xew bu rëy.
Yow benn Xew nag, wax dëgg Yàlla, moo la war a ñor, muy sama xew nag vraiment. Lu toll ni raqale ba pare xale yi tey raqale gi abaski te xale yi da ko doon salaat neen raqale musta am Sénégal aji maa sa neex.
Non, man Non, rakkale bi damaa xëy gis challenge yi ñu ma koy yónnee WhatsApp, ma ne waa aji te man li ma neex ci Aji Mass, yow loo wax xale yi challenge ko, seetlu nga lool.
Lépp lépp na ni ci lans lépp.
Loo wax xale yi challenge ko, te da nga nekk tubaari kàlla macha Allah biir Sénégal sa jal Jóob sang maar fukk penc ak juróom-ñaar di ko dëbb ba mu mel ne suul ak bëggaj. Ay aji, yaa xayti mu laanaa sa sëy bi na la ñor. Ay aji, sa
Moom lay def de, moom lay def de, incha Allah.
Noonu ngay def, loolu laa ko bëggee. Sénégalais dañ laa bëgg, teg la place, boot la ba pare rogante la. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Détail dara jaru ko ci àdduna. Surtout bu la nit ñi amee fun la teg. TikTok mun nga fee ñëw jaay sa jaay, ambiance sa ambiance. Yow loo wàccee nit ñi dañ koy jënd.
Ah wow. Ii.
Li nga wàccee woon ci tabaski bi, da nga amati benn marchandise ci tabaski bi, lépp jeex na.
Yu bees sànq laa dugal berki démb ba tey ji tey nag baal ba suba xool yi may dugalaat.
Lépp jeex na. Nga wàccee conteneur bu ne mu tubaari kàlla, nga am jom mel ne sama waa ji Diba Saliou, conteneur mu wàccee.
Liggéey rek.
Gars yi, li may wax ni dama bëgg ngeen daggal ma ko, tubaari kàlla macha Allah. Nee naa la man jéeg bi ci Dubaay, ku ma tagg dangaa baax. Man jéeg bi ci Dubaay, ku may waxal ñu am valeur lay waxal ak personnalité, ba pare nangoo liggéey.
Ba pare amuñu benn temps.
Temps boobu laa bëgg nga ñàkk ko. Yaa ngi dégg? Temps boobu laa bëgg bul amati temps wu mbindeef buy dox ci kaw suuf. Li la metti, wool sa jëkkër nga wax ay bal tubaari kàlla macha Allah, kenn du la ko tere. Yaa ngi may dégg bu baax?
Dëgg la.
Danga am jom aji. Bi liggéey jotee da nga rëkk showroom. Bu la neexoon mel ne ni bu la neexoon def ni say morom, bu la neexoon def ni awus kiti nekk ci avion yi di yàq xaalis, di voyager ci business class yi, di yàq xaalis, di def lu ko neex.
Waaw. Waaye yow da nga am sa business, da nga am loo bëgg am sa business.
Ma ne.
Macha Allah, di gagné say millions, sa jëkkër téye la.
Dangaa am jom.
Nga occupé trop.
Bu la neexoon di yàq xaalis ne man, waaye defoo ko.
Ba pare man xamal la kan moo tax ma gën la naw. Tabaski da nga def geste boo xamante ni xam naa ne nag loo tàmm la, parce que nit lu mu xamul du ko def.
Muy lan?
Nga ñëw, sa ndijaay bi ñëw, nga jëndal sa mbokku xar, xar boo xamante ni boo yorul 800 000 wala 750 000 doo ko kii. Ñu gërëm la ci sama kanam ma fekkee keroog boobu live fi mën nañ koo seede waa TikTok bi. Ndax man tamit boo may waxal lu am valeur, dama lay wax lu am valeur, ndax wax bu jógee ci xol, ci xol lay dellu. Xam nga, nga woo ma ni ma aji ku jaay chambre kii nu mu tuddati frigo say by say baax, ma boole la Bamba Electro, nga fay ko cash ci li nga xamante ne say by say 1 million et quelque. Bu weer jotee sa dépense yaay du tardé. Xam nga, kon mu leer na ni yow kii ku bëgg famille la, mu leer na ni kii ku investir si famille la. Mu leer la ni
Bugguma famille. Sama yaay laa bëgg, sama yaay ak sama papa laa bëgg.
Si famille la bokk.
Ak sama nijaay jooju ñëwoon jël si sama xar.
Loolu dafa daw yaram.
Sama yaay laa def sama xol.
Ma mën la koo seedeel.
Sama yaay ku ko bëgg dama lay bëgg, sama yaay ku ko bañ dama lay bañ, sama yaay ku ko teg place ma teg la sa place, sama yaay ku ko bëgg ma teral la, ku ko bañ sama fukki dërëm doo ko lekk. Man sama yaay dong laa am, aw ma keneen. Sa man lu ma am sama yaay ko moom. Moo tax xolal ci kaw ci kanam ci lu baax lu ma dugg ren balaa déwén Yàlla wis ci cent, Yàlla daf koy ful. Déggoo ma de? Man sama yaay Mooy sama lépp. Sama yaay bu tooñee moom lay faral. Sama yaay bu demee àq ji nit moom lay faral. Damay dem xeex ba pare doogay di laajte yaay loo def. Xam naa ne nag daa mën a tooñ, mooy tooñ. Waaye sama yaay lu mu def moo tey, lu muy waaj a def moo tey, parce que nag yaay ju baax laa am. Aji sama yaay tubaarikàlla masàllaa, su ma ko jëndalee xar dama ko war a jëndal xar, su ma ko jëndalul xar dama ko war a jëndal xar.
Dëgg la.
Déggoo ma de, parce que yar ma ci jom. Su ma yoroon ci ñàkk jom, instant bi maa ngi Sénégal di ubbi juróom ray fukk dugal yëngal saa ñàkk jom bay bëgg a dee. Baa ma tukki tubaarikàlla masàllaa di def ay nonsense, wuti liggéey yoo xamante ne toog Sénégal sax a ko gën. Sama yaay lu ma ko defal dama koo xeeb, te di ñaan balaa déwén incha Allah lépp lu ma ko mas a defaral mu yokk, parce que sama yaay namatul dara di. Sama yaay lépp soxlawu, soxlaatul dara, lenn dong laa koy ñaanal: gudd fan ak wér gu yaram. Loolu dong laa koy ñaanal, ñaanalu ma ko leneen tubaarikàlla. Sama papa di ko ñaanal gudd fan. Temps yi nag man daal sama papa jaaxal.
Lu mu wax?
Damay bañ a wax nit ñi di reetaan sama papa. Sama papa li mu def.
Waxal rek, waxal rek. Lu mu defati?
Sama papa, ah, xam naa ne mi ngi may seetaan. Billaay papa, yow jaaxal nga ma. Sama papa daal daa tarxiis daanu. Tànk ba damm.
Nga réew nga. Nga yóbbu ko hôpital ñu tabaxi ji ko. Jox ko comprimé mu naan te toog.
Sama papa xalal mi ngi mel ne man maa feebar. Au lieu que mu tal boppam, mais moom man la tal.
Da la bëgg.
Ñaanal leen sama papa. Yéen a ngi dégg. lu xew le 11, ba leen ba aji wàcc ñu def suñu xew tubaarikàlla masàllaa.
Yàlla na gudd fan.
Ma wax leen le 11 lan mooy xew. Nee naa la le 11 dañuy dëbb réew mi ba mu mën
Awus daal na sa xel dal, man moom bu sobee Yàlla dinaa gérer sama sëy.
Très bien.
Concentré wu ci sama sëy.
Noonu laa ko bëggee.
Li weesu nag, encore une fois, comme ni ma ko waxee ñëpp rek, nee naa ko loolu laay jooy, waaye li ci sama kanam que du bonheur, que du positivité, que di ndam, que di ambiance, que di focus liggéey, avancé jëm ca kanam. Ndax nag laaw la cat, macha Allah, la biisu waxoon rek moo ci nekk. Réew boo ci nekkee jëriñoo fi dara, boo fi jógee doo fi wàññi tus. Te damaa lijjanti bi ma nekkee doomu sénégalais pur sang même, dëkk ci li nga xamante ni moo di sama réew mi, damaa lijjanti ba créer sama entreprise. Bi ma créer entreprise bi, recruté wu ma des Guinéens, recruté wu ma des Camerounais, recruté wu ma des Gabonais.
Nga récupéré de.
Damaa jël des Sénégalais et des Sénégalaises di leen di fay. Kon ñaata doomu aadama ñoo nekk di dund ci sama ginnaaw?
Bëri na.
Kenn xamul nu toll. Kon kooku nee naa ko day def le pire et le maximum. Li sama maam wax rek moo ci nekk. Ni ma maa sa prouvé bi mooy saa bu ñu xëyee dañuy wax lu ñu xamul, yow del def lu ñu mënul. Te nee naa ko wax du ànd ak jëf. Ma nga noonu, may santaat Yàlla bu baax, di la sant bu baax a baax a baax, di la wax ni rek macha Allah ñu waaj xew bi. Xam naa ni ma reer pare wuy téléphone, damay wuy téléphone nag ba 4 heures du matin, xam nga heure yi bokkul.
Nee naa la TikTok bi boo ci duggee live wal sa live, boo paree def sa vidéo sànni. Bu amee 10 000 vues baax na, bu amee 100 000 vues baax na, bu percé baax na, bu amee 1 million de vues alhamdulilah rabbil alamin. Nga dem toppatoo monsieur.
Dëgg la.
Bul nekkati ci TikTok bi H24, ku live bu ko setaan. Man mi sax bu may live bu ma setaan. Ku wax bu ko déglu. Tubaarikàlla masàllaa, ku la woo bul ko jël. Yow na la sa jëkkër ñor. Loolu laa la sant, te tamit sénégalais yi loolu lañ la sant. Loolu dong lañ la sant. Ku la woo bul ko jël. Ku la bëgg seet si ne ko maa ngi place ba. Bu ñëwee waxtaan ba sonn.
Sama kër kenn du fa dugg, dafa wóor.
Bu ñëwee waxtaan ba sonn, jox ko benn saak ne ko 10 000 lay jar ba 8000 lay jar. Time is money. Yaa ngi dégg? Fii jigéen ñu baax ñëpp am jëkkër toog di sëy. Tubaarikàlla
Am classe.
Am classe, am personnalité. Ñi amagul toog ci seen pooju ndey, yàlla na leen Yàlla may. Ñi amagul nag tubaarikàlla macha Allah, ñàkk jom nekk ci réew mi di ubbi juróom ay dugal yëngal saa, ñàkk fayda, ñàkk classe, ñàkk personnalité.
jotagul la
Dem leen ngeen uti jëkkër moo gën. Xale jigéen yi am classe ñëpp am nañ jëkkër. Dem leen ngeen uti. Meer yu lax yi nga xamante ne ñu ngi ci réew mi amuñu jëkkër, amuñu dara. Aji lijjanti na jëkkëram ba teg.
Ngi dégg aji, encore une fois ñoo ngi lay bàyyi nga dem tëdd, sangu ba set.
Non, damay reer, wuy téléphone, tëdd heure bii. Man damay wuy téléphone, gisoo moom moo tax may yeewu ay 13 heures, 14 heures. Heure yi bokkul wàcce dee wax ak man.
Aji, da ngay liggéey de, da ngay liggéey. Neel monsieur Sow mu def ñu nànk.
Man kii la chef d'entreprise la.
Neel monsieur Sow mu def ñu nànk. Yaa ngi dégg?
D'accord, man d'accord.
Très bien, xamal ne on t'aime très fort. Tey lañ la gën a bëgg, tubaarikàlla masàllaa. Tey lañ la gën a jox bopp, tey lañ la gën a teg ci sa place. Yaa ngi dégg? Focus ci li nga nekk, tu es une chef d'entreprise. Yaa ngi dégg? Entreprise nga yor. Doo chômeur te dootoo célibataire. Li la war dafa bëri ci sénégalais yi. Donc on se dit à demain inchallah. Passe une très bonne nuit. Salut monsieur Sow de notre part. Bisous. Bye bye. Kontaan.
Bisous, bye bye. Bisous. Merci. Merci mes fans. Merci ñi doon tapoter, kontaan naa ci yéen. À demain.
Gaay, Adji Mass lañ fi dalaloon, yaa ngi dégg, waxtaan ak moom, laaj ko ci sëy bi nan lay demee, sëy bi muy ba muy ñëw dugg nii, ñu yedd ko ci tubaarikàlla macha Allah, mu wax ñu ay bal ci jëkkër ji. Moo jëkkër ji xamante nañ 3 ans, tubaarikàlla. Léegi yedd nañ ko ci sëy bi, bu mu am xarit, bu mu am àndandoo, na toog jàpp ñàmburam, woote classe patt ak organisé. Fatma gi nee na awus foo nga, man foowuma de, mosuma foo, foowuma de. Aji man maa ko bëgg, man samay xarit yi ci TikTok bi, man bu ma la bëggee, su ma la xasee ba bëgg, bëgg naa la. Man daraay foo nekkul ci man, man gor laa. Yaa ngi dégg? Samay xarit dong laa am. Dama bëgg nag ngeen jàppaleel ma Adji Mass bu baax, jàppaleel ma sama jigéen yi nga xamante ne Yàllaa ma booleeg ñoom ci TikTok bi, ngeen jàppaleel ma leen bu baax. Am na yoo xamante ne dañu ko war a dépasser, am na yoo xam ne dañu ko war a dépasser. Faram bu ko bëgg, xam naa ne yemul ci kenn, kii xam naa ne yemul ci kenn. Dama bëgg ngeen jàppal ma Adji Mass, ndax Mama Vulgaire fii laa ko jëloon, boot ko, rogganti ko, ñaan leen pour ngeen bootal ma ko, roggantil ma ko, ngeen fekk si ma ci loolu. Donc dama bëgg à partir d'aujourd'hui ngeen bootal ma aji, roggantil ma ko, te xam ne dootoo leen ko gisati ci daraay détail. Loolu man maa leen ko ñaan, ñaan dong laa mën ci yéen nag. Mënuma leen fekk fi ngeen nekk di leen forcer quoi que ce soit. Yéen a ngi dégg? Mënuma leen fekk fenn fi ngeen nekk di leen forcer quoi que ce soit. Ñaan dong laa mën ci yéen, mënuma ci yéen leneen. Suñu jigéen la di dugg ci sëy, lu ñu mën mooy conseiller ko mu jël jëkkëram def ko xarit, jël jëkkëram def ko àndandoo, jël jëkkëram def ko lépp, ndax loolu ko fi def doo am benn problème. Mama nag lan, mama mi ngi ci sëyam, amul xarit, amul àndandoo, mi ngi ci boppam. Jël Cheikh Ibra def ko ci, def ko xaritam, jël Cheikh Ibra def ko àndandoom. Naaru pa yenn saa da ngeen may gis ma toog fii di ko conseiller, man samay xarit dong laa am. Naaru sama xarit la. Pa yenn saa damay toog fii ne ko jëlal sa jëkkër kii Lamine Kebe, def ko xarit, def ko àndandoo. Fii ku ne day juum, fii ku dul juum amul. Est-ce que yéen a may dégg bu baax? Fii ku dul juum amul. Ñi nekk ci TikTok bi ñépp a juum, ñépp a fi mës a def loo xamante ne tubaari kàlla macha Allah mooy loolu. Jàppal leen ma samay xarit, yéen a ngi dégg? Sama xarit yi ma fi mës a am yépp ci TikTok bi, ñoom ñépp ku ne juum nga, waaye yéen sénégalais yéen a leen jàpp, delloo si waat leen, conseiller leen, Te yaakaar naa ne conseil yi ñu jox aji ci néegu sëyam bii, j'espère que dégg na ko te dina ko appliquer te dootuñu ko dégg ci benn détail, incha Allah. Léegi nag ñu jublu ci le 11, tubaarikàlla macha Allah, suñu xew mu réy mi. Nee naa la le 11 dañoo am bés, le 11 dañoo am bés, te bés bés rek la mën a doon, tubaarikàlla. Waaw, yaay Seydina yàqamti na le 11, mi ngi naan le 11, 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 le 11. Tubaarikàlla macha Allah. Nee naa leen maa ngi leen di préparer loo xamante ne xam nga am na ku fi tudd le 11. Man nag duma leen jox date, waaye dinaa leen jox ñamali bu neex boo xamante ne ba ngeen juddoo seen ndey ak seen baay ba léegi mosoo leen ko dégg te mosoo leen ko teg, mosoo leen ci teg bët. Xam nga bu ma leen heure bu ma leen diggee vidéo, génne naa leen vidéo teg ko ci ko table ji. Nee naa la ñaari bés la ñu am, le 11 ak sama bés bi, tubaarikàlla. Waaye man Maman Vulgaire dama ko gëj a gis, dama ko gëj a dégg. Maman Vulgaire fan la nekk? Sama waa ji jéegu Cheikh Ibra bi moom fan la ko jant bi di tiim? Ah, Cheikh Ibra jàpp la, séquestré la, kenn xamul fan nga nekk. Génnal nga live ñu gis la, luy problème bi wala mal. Ah, yéen temps yi nag damaa nekkoon ci tuxu bu metti, moo tax mënuma ko boole ak ay live. Waaye tubaarikàlla macha Allah, xam ngeen ne maa ngi gis lépp te maa ngi dégg lépp. Mi ngi ci conteneur yi. Ah, noonu la de, nekk ci conteneur, nekk ci sa liggéey, focus ci sa sëy, nekk ci sa jëkkër. Loolu doo ngay clé bi, du leneen. Loolu kase mooy clé bi, du leneen. Keneen ku leen wax leneen day fen, keneen ku leen wax leneen du dëgg, keneen ku leen wax leneen mi ngi ci erreur te mi ngi leen di dugal ci erreur. Nekk leen ci li ngeen nekk, ñu leen di ràng ngeen di jaay ëpp xaalis ñi leen di ràng. Dëgg la wala déet? Nañ leen di ràng ngeen di jaay. Dubaay tàngul, Dubaay de mi ngi tàng jër, Dubaay mi ngi tàng jër, tubaari kàll maasàllaa. Balcon bi bu ma fi génnee mi ngi tàng jër, xaw ma ñaata degré lañ nekk nag. Caraxu bugguma laa jël ngay wax mooy loolu. Jël naa la sama xaritu xol, xajul ñu ko loo kii jaaxal na ma. Mama ne ko namm naa ko.
Tubaab Mbàkke, yow ci loo nekk, yaa ngi cool.
Caraxu lan la, lan nga may doyee? Caraxu yow mënoo ma bàyyi.
Waa léegi looy reetaan?
Caraxu yow mënoo ma bàyyi, mënoo ma fàtte.
Non, man
mënoo mel ne xamoo ma yow.
Non, man mënuma laa bàyyi.
Man dama bëgg nga bàyyi ma, loolu laa bëgg nga ba ma. Yaa ngi dégg?
Bon.
Loolu laa
live bi sànq dama koo teg, li ngay live yëpp maa ngi ko teg sama live bi.
Ah, li ma doon live ak aji.
Yow mënuma bàyyi, yow danga maa bëgg, dama laa bëgg.
Sama yaay de mi ngi may seetaan, sama yaay de mi ngi toog fii ci live bi dama seetaan. Yaay, demal tëddi, minuit moo jot Sénégal, demal nga tëddi.
Waa Awus.
Waa.
Awus Adji Mass, sëy bi am na kon, sëy bi c'est vrai.
C'est vrai kay, ki ko takk États-Unis la nekk.
Man nag sérieux, gëmu woon ma takk bi, barke Yàlla. Man pour man coow
Non, dëgg la de. Xam nga man duma wax ci détail wala duma wax ci loo xamante ne mooy loolu. Sëy bi dëgg la, dëgg la. Moo tax ma taal sama live nii di ko yedd pour mu yàgg ci sëy bi.
Waa kay, waa kon baax na. Yedd bi nag, yedd bi dëgg la.
Dëgg la.
Yedd bi, yedd ko nag.
Caraxu aji, xam nga suñu nit la.
Suñu nit la, mais nag tax teewul tamit nañ wax dëgg. Adji Mass, man mos vocaloon naa ko 6 mois ci ginnaaw, xuma moom mi ngi may dégg bu baax. Vocaloon naa ko, ma ne ko bàyyil TikTok bi, bàyyil live yi. Waaw, suñu nit la, mais tamit Awus doy na waar daal. Yàlla baax na, na sëy ji te bàyyi TikTok bi te wax ko mu bàyyi ab dugg appel ak yooyu noonu, na ko baax.
Non, aji mënul bàyyi TikTok parce que ci lay liggéey.
Non, pas bàyyi TikTok, mais dugg appel yeeg yooyu moom na ko bàyyi, moom na ko bàyyi. Dëgg fa Yàlla.
Ah. Caraxu, loolu du dara.
Waaw, du dara, du kaada moom, waaye nag Yàlla baax na.
Loolu du tus.
Waa aw loo sol nii kii nga sol boo ba pare yooyu nga sol noonu.
Peignoir bi laa sol. Man tëddoon naa Man tëddoon naa, yaa ngi dégg, damaa tëdd tëdd mënumaa nelaw ndax damaa ne sëy bi léegi mu ñëw, faaw ma conseiller Aji Maas parce que man aji dama ko wóoluwut. Aji day dem ci sëy ba jëkkër ji ne benn mënu ko téeméer, yaa ngi dégg, te loolu lay bañ. Moo tax ma tëdd tëdd mënumaa tëdd, ma jug fii. Xam naa ne Idras Skin by Soma bi lay booleeg Aji Maas mu defar teewam bi. Xam naa teewam bi sax rafet na, mais mu gën koo defar ba mu normal.
Non, aji moom tee non, aji moom tee bi lépp jàmm. Lépp jàmm.
Waa sama mag ji, fan yi sa teint bi nu mu mel nii nag?
Waa sama rakk bi.
Fan yi sa teint bi glow na de, macha Allah.
Mais Awus maa ngi Awus maa ngi wàcc. Naa la naa la wàcc.
Jarafa bul dem Toogal, tàmm nga lii mel ne njéeréer. Toogal, toogal, pareeguñu ci wax ji parce que faaw ñu capp ci la 11 ba pare daaneel ci Aji Maas, pareeguñu ci aji.
Non, Man la 11 boobu, man la 11 boobu gaw ma ko.
Non, déglu ma rek yow, toogal di ma déglu. Yow nag maa xamee ci ay détails, danga maa xamee wax loo xamante ne du dëgg.
Non, man gawuma loolu, barke Sëñ Bamba.
Non, man waxuma la loo gëm ak loo gëmul, dama ne baal ma wax ci sama teen bi ba pare su ma du ma daanelee ci loolu.
Waa ñëwal.
Tubaari kàlla masàllaa.
Ah, sa teint bi de fi mu ne moom, macha Allah.
Yaa ci jaar jox ma ay karité hydratant yoo xamante ne tubaari kàlla masàllaa, maa ngi mel ne tàngal.
Boobu hydratation dafa ëpp.
Dafa ëpp. Sama rakk ji, sama rakk la de, di nga koy waa taala caméra bi ñu xool la nag.
Ii, damaa tëddoon ba pare fi ne dama laa seen, xam nga fu ma la seen damay dugg, dama am sa complexe.
Ah.
Fu ma la seen damay dugg.
Waroon ngaa taal sa caméra bi ñu gis sa teint bi nag, gis kii jaay bismit ci réew mi, teewam nan la mel.
Bismit authentique bi, original bi.
Waaye de lenn laa bëgg nga sponsoriser ma Aji Maas, tubaarikàlla dafa dugg ci sëy de.
Ah, def waaye yow bagage yi baax yi yaa ko yor di fi mu ne.
Ah non, boobu dinaa ko ci sponsoriser, bagage yu jigéen yi dinaa ko ci jox ndax mu yàgg ca sëy ba. Waaye teint bi tubaarikàlla masàllaa dina la seet si, dina jënd Bismit bi tubaarikàlla, ndax bismit original ci réew mi, ah, moo koy jaay de.
Incha Allah.
Dem leen ngeen abonné ci comptam de. Yéen ñi may laaj sama teint bi, sama teint bi, sama teint bi, sama teint bi, Idra Skin by Soma la, moo ngi nii toog.
Naa la ko wax.
Sama rakk la, xale la nii nu takkul soos, sama doom la.
Aw bu ma rey. Non, aw da ngeen di wàcc xew mi kañ la?
Xew bi jàppaguñu dat.
Jàppagu leen dat.
Jàppaguñu dat, waaye hôtel Azalaï lay defee xew mi.
Fa lay defee shooting bi.
Fa lay defee shooting bi. Jëkkër ji États-Unis lay jóge, tubaari kàlla ñëw teral ko biir Sénégal, digg Sénégal, jal Jóob Sangomar fukki penc ak juróom-ñaar.
Kon loolu du yomb.
Dama bëgg sponsor officiel bi, tubaari kàlla.
Dama koy sponsorisé, loolu na sa xol sedd, aji ma sarak la.
Ñu gis Idra Skin by Suma bi ci kaw. Man maay rakkale bi.
Maa la wax loolu.
Non, man maay magale bi. Xam nga yéen ñëpp samay doom ngeen.
Dëgg la.
Maa leen yar.
Dëgg la.
Samay tuut tànk ngeen.
Dëgg la.
Donc dama leen di boole njabootee.
Dëgg la. Daa dañuy boole njabootee rek, waa dëgg la. Yoo xam nga dangaa njabootee ndaw, waa dëgg la.
Loolu la, loolu la. Dama bëgg fu ñu gis Aji Maas te jour xew ba, bu ñu tourné, bu ñu laajtee tee bi kan la, ñu génneel ñu lëgoo Idra Skin by Soma ne moo koy jaay.
Dëgg la. Daal di fekk Damay dem ci xew bi teel ko train bi.
Très bien, man wóolu naa la ci loolu, sama waa ji. Léegi bu ko defee Bu ko defee bagage yu jigéen ñi, tubaarikàlla masàllaa.
Damay dem, waaw. Waaw, gaaw ci beneen côté bi rek.
Ma jël ci tusngal yi.
Loolu musuma koo gis.
Jël ci kole seere ji, tubaarikàlla.
Waaye sa tusungal yi, am nga fi carton tusungal bu ñëw, dégg?
Ñëw na.
Carton tusungal waa bu ñëw.
Très bien ça. Nee naa la boobu balaa moo ñëw Dubaay, foofu lay jaaree directement nga livral ma ko Aji Maas.
Léegi nag Amul problème, incha Allah.
Parce que aji bugguma, parce que xam nga jëkkër ji dafa war a ñëw balaa màggal gi.
Waaw, léegi nag comme jëkkër ji bu koy jël aéroport, foofu mu laal ci tusungal bi nag.
Très bien, dama bëgg Léegi dinaa ko wax mu yónnee la livreur bi, comme ça nga livré ko tusngal bi nga xamante ne buy dem jëli ji jëkkër ji aéroport, tusngal bi lay laal rek, tubaarikàlla macha Allah, jëkkër ji bu ko xoolee da koy nopp à vie, àdduna ak àllaaxira.
Toog a dem aéroport.
Jeex na. Léegi nag ki ko indi moom Kaolack la nekk. Léegi damay jokkoo moom suba rek, ma fexe du ma ci jotee bu soobee Yàlla.
Amul benn problème, dinañ jokkoo léegi ci suuf, tubaarikàlla.
Incha Allah.
Sama waay.
Kon naa la bàyyi ba suba, incha Allah.
190 personnes yii nag dugg ci compte Idra bi. Damaa bëgg ngeen message ko léegi. Yéen ñi ma doon sonal, fatt ma taraj awus, looy diwoo, looy diwoo, indil naa leen ki may jaay diw. Wax ju bëri ji laa dul mënati.
Jeex na.
Ah.
Dinañ abonné. Xale yi dañoo bëgg lu baax, xam nañ authentique bi fu mu am.
Très bien ça. Yaa mën sama waaj su ma wàccee naa la woo tubaarikàlla.
Jeex na sax. Kenn du yow, ba suba ñu dégg Incha Allah, tout à l'heure, waaw, ok.
Très bien, mën ngaa tëj sa micro, toog ci kaw.
Ok.
Très bien. Léegi caraxu sama waa ji, caraxu moo seytaane. Man caraxu li tax mu seytaane, man loolu moo ma jaaxal.
Non, seytaane wu ma de, damaa yëgoon pour wax rek.
Caraxu man ak moom duñu mës a jiboo, duñu mës a ànd, te noonu lañ bëggantee nag, ndeysaan.
Sama waay nga, noonu la Yàlla def.
Non, Black à part, yéen ñi ma doon laaj sama teint bi, dem leen abonné ci compte Black Hydra Skin by Soma. Boo leen duggee ci page am, di ngeen gis numéro téléphone am. Moo may jaay ay karité hydratant yu baax a baax a baax, karité bismit original bi. Boo leen bëggee karité bismit original, Hydra moo koy jaay. Xaaral ma wan leen ko.
Ay. Attention de.
Jarok, xam naa ne da nga bëgg mballu, doo gis dara.
Ah, man kay mballu mu waaye fay attention de njëkk capture de.
Doo gis dërëm. Yaa ngi gis man sama karité hydratant moo ngi nii. Damay bañ a wane tur bi parce que TikTok bëggul loolu. Lii karité chantilly yi ngeen di dégg, jàmbkat yi di leen ko jàmb ba ngeen di bëgg a dee, jàmbkat yi sonal leen witt di jël karité chantilly di ci def ay kaaneeg poobar ak jimboo ak laaj ak lu ne ñu nokk ko ci biir karité chantilly. Lii mooy karité chantilly original. Man moom laay diwoo. Hydra Skin mi moo ma koy jaay. Képp ku ko bëgg original bi, dem leen ci page am, numéro téléphone am mi ngi foofu. Tubaarikàlla macha Allah, lu yomb la koy jaay. Dem leen ci page am, ngeen jël numéro téléphone am, enregistré numéro. Tubaarikàlla macha Allah, mën a gis ay statut am, lu mu indi ci arrivage, lu mu indi tey suba mu jeex. Karité chantilly, est-ce que xam ngeen ne du am xet? Karité chantilly original du am xet. Lii la, lii.
Leerul, leerul.
Lii góor da koy diwoo, jigéen da koy diwoo, mag da koy diwoo, xale da koy diwoo. Bismit authentique moo ko am. Xam ngeen ne man sama yaram duma ci diw n'importe quoi. Jaaykatu diw yi rek laa bañ, parce que dañuy jël karité chantilly di ci def kaani, def ci xorom, def ci laaj, def ci netatu. Yaa ngi dégg, saw laabu, jël ndoxu laabu bi def ko ci biir karité chantilly bi. Loolu bugguma ngeen koy diw seen teint yi. Dem leen, mooy jaay original bi, original bi moo koy jaay. Déggoo ma de. Teint clair pour la peuvent la prendre. Teint clair mën na ko jël parce que dalay hydraté. Chantilly la, dafa baax ci yaram. Man duma maquillé wu, duma def dara. Teint bu glow laa yor, tubaarikàlla. Nee naa leen le 11 bu ñu defee suñu xew mi ba pare, damay jël sama karité chantilly bi rek, tubaarikàlla masàllaa, toog hydraté sama yaram. Xanaa du maa mën, maa mokkal, maa maîtriser. Xanaa du maa mën, maa mokkal te maa maîtriser. Le 11 suñu xew bi bu paasee, dama hacha karit caraxu. Léegi gëm nga ma ne que le 11 dañoo am xew. Léegi yow la moo tax nga ne gëmoo le 11?
Non, maa gëmul 11 rek, maa gëmul yooyu. Man ay la 11 ak la 10 ak yooyu doon ku nar a def dara doo jàpp ay date naan la 11 ak la 14 ak la 16 ak 40 jours après.
Mais ku la wax ñun dañuy def, ñun dañoo am xew di.
Non, yooyu ay wax la rek, man gëmuma loolu.
Caraxu nag. Yow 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 daal nit ñi bu ñu génnee.
Ay fala fala Non, parce que Parce que kii ni me kii ne woon la 11, ne woon na fi 40, joxe woon na fi 40 jours, mais loolu fi la ñuy fekk ci TikTok bi.
Joxe woon na fi 40 jours, mais li dal kooku danga ko xeeb.
40 jours yooyu ba mu da xewee dara xewul, xam nga ñëwaat fi naan ñu la 11 ak la 14.
Ma ne li dal kooku danga ko xeeb.
Man moom man moom Man loolu gawuma ko quoi, man personnel gawuma ko. Et puis Ah non, sérieux bilaa wala gawuma ko ba pare.
Bu leen faale caraxu mi kii. Kii bu leen ko faale. Le 11 dañuy otesu otes bi. Dinaa dem marché Dera, fotol leen lan la ñuy sol, ban xartum la ñuy sol. Le 11 du yomb, dañuy zibile.
Tubaarikàlla masàllaa.
Damay bañ damay bañ ngeen Damay bañ ngeen focus de après dara du ngeen ko gis.
Ku ne na nga pare. Yow Laajuñu la, tëjal sa làmmiñ.
Ay son lañ Fay ay son lañ leen tegal ak ay bii ñoo ak wengalu laa fay gis. Man xam naa li mu leen wax bu baax.
Kii noonu la.
Après coupé live bi, loolaa leen di bañal.
Noonu la noonu.
Ah waaw, baax na, du ma noon de appli moom baax na, c'est m'en fous.
Léegi yéen gars yi, bagage yu jigéen ñi egsi na. Yéen ñi nga xamante ne dangeen ma doon message di ma laaj nopp, di ma laaj tusngal, di ma laaj collé serré yi, loolu na yépp egsi waat na, parce que dama ko jeexaloon, stock out, sold out laa defoon, lépp a jeexoon. Léegi dinaa si def vidéo, tubaarikàlla macha Allah, dinaa ko partager comme ça ngeen mën a xam bagage yu jigéen ñi. Boo leen demee ci Hydra Skin by Soma jënd xeesal ba pare, du xeesal sax, xeesal la, waaye xeesal bu baax la ci yaram, du jàmb. Defar seen teint ba pare, tubaarikàlla macha Allah, da ngeen di ñëw ci man, ma jaay leen collé serré. Yaa ngi dégg? Bii paa nag dama leen ko defar ay prix abordable, nga xamante ne yéen ñëpp da ngeen mën a am, parce que da ngeen may fatt di ma sonal: Awoush dafa cher, dafa cher, dafa cher, dafa cher. Dinaa leen ko wàññil comme ça, bu ko defee ngeen mën a am yéen ñëpp ci collé serré yi, am ci attirance yi, bañ a dajeeg góor yu mel ne caraxu. Nay nañ, soof nañ, bëri nañ wax te duñu joxe xaalis, nay nañ teg si. Yàlla na leen Yàlla musal ci góor yu mel ne caraxu. Dinañ leen jàpp, dinañ leen tëddee ba ngeen sonn te duñu leen jox daara. Yàlla na leen Yàlla musal ci góor yu mel ne.